Bonsoir chers téléspectateurs, merci de nous rejoindre. Jaa ngeen jëf ci télévision Futurs Médias, rawatina programme yi. Tey la mardi 10 juin 2025, soir d'info. Comme ni ñu koy defee ay bés bu ne, dañ ci ànd ak rédaction bi, ñu dalal ci thème bu ci nekk wala domaine bu ci nekk borom xam-xam wala koo xamante ni xam na bu baax ca la mu nekk, ngir ñëw waxtaanee nan lañ mën a def ba yooyu nekk lu mucc ayib, rawatina ci domaine bu ci nekk, ci mbirum wér-gu-yaram, politique ak neneen ak neneen, comme ni ñu koy defee ay ngoon gu ne. Jaa ngeen jëf ci programme bi. Tey jii nag ñu dalal kii di madame Amy Niang. Miin ngeen kanamam toujours ci wàllum waxtaanee, sensibiliser, rawatina ci wàllum wér-gu-yaram. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee cancer de la vessie, muy cancer u naq. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka bariwul liñ koy waxtaanee, à part bu dul borom xam-xam yi wala ñu ciy yëngu wala médecin yi. Mais tey moom en tant que patiente mu ñëw di ci gën a def ab taxaw seetlu, rawatina sensibiliser ci askan wi ci ni muy dalee ak ñan lay dal, ñan lay ëpp lu muy dal, di cancer boobu nga xamante ni ñu duppee ko cancer de la vessie, ñu gën koo xam ci cancer u naq. Amy Niang, ñu ngi lay nuyu di rafetlu bu baax teewaay bi tey jii ci télévision Futurs Médias.
Salaamaaleykum Mamadou, ça va, merci ci invitation bi et téléspectateurs yi, merci, jërëjëf.
Tey wax naa ko sànq, mooy fi ñi ñu fas yéene waxtaane mooy cancer de la vessie. Mën nañu wax ci ku xamul lan mooy cancer de la vessie. Yow mi nga xamante ni ambassadrice nga ci, mais surtout nekk nga ci patient, xam nga ci bu baax, ndax sa xeex fi mu ne mooy ñu gën a xamanteeg feebar boobu nga xam ni mi ngi gën di law ci sunu tund bi fii ci Afrique. Lan mooy cancer de la vessie?
Waaw, cancer de la vessie, boo ko déggee, en fait man dama daan wax naq, mais ci biir naq moo ci la vessie nekk. Te vessie ci wolof apparemment c'est poftan.
Poftan ba.
Mais bon, ñun jeunesse bi xamuñu poftan, dañ naan naq. Donc te naq moo gën a yomb. Alors donc ci loolu mu nekk cancer boo xamante ni dafa jafe ci jigéen. Et ma bokk ci. Et puis la majeure partie li nga xamante ni moo koy gën a ràññee ci àddina di ko joxe, muy cigarette. Donc te boo teelee tux 12 ans, 14 ans, by the time nga am 35 ans jëm 45 ans, muy taux pourcentage bi muy rey actuellement nii ci Sénégal. Cigarette bi moo koy gën a joxe.
Dëgg la.
Mais du tere tamit stress dina ko joxe. Ci sama wàll man, parce que mosuma tux. Et puis aussi on a ici au Sénégal li nga xamante ni moom la ñuy wax bilharziose. Muy parasite bi nga xamante ni moo nekk ci ndox mi. Te dëkk yu bëri ndox yi ak l'eau stagnante yi nga xamante ni ci Dagana, Fouta, Kédougou, Mbour.
Mooy fleuve bi.
Fleuve bi ak rivière yi, voilà, sax yi di sax foofu, te tamit di mën sax nekk ci butéelu ndox yi ngay téye sa kër mu yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Day développer loolu. Alors ma ne naa ci alerté.
Bu njëkk ba daan nañ ko gis ndaa boo ko bàyyee ndox mi bàyyi ko Voilà.
day am ay sax. Mais du tere dañuy jël rek naan.
Daan naan, mais loolu Wàññeeku na léegi nag lu bari ci dëkk, bon, ci suñu Yi ci suñu dëkk dëkkaan bi ñun laay wax.
segg ko. Loolu nga foog. Peut-être.
Mooy maanaam ñun citadins yi.
Waaw, ñun citadins yi, mais mu ngi ñuy dal nag.
Waaw, bien sûr.
Mu ngi ñuy dal bu baax. Et puis bon, le fait que xamuñu ko, duñ ci sensibiliser. Looloo tax ma ne naa ñëw sensibiliser ci, parce que tamit mu ngi rey te duñ ci wax. Te ndox ñun ñëpp a ko soxla. Ñun ñëpp koy utiliser. Donc muy lu am importance. Et puis su dul ndox bi tamit, les produits chimiques. Muy ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey ak peinture. Produits chimiques yi ñu ciy utiliser. Mécaniciens yi, huile essence yi ñuy utiliser. Produits chimiques même pour à froid bi may utiliser. Teindre karaw bi ngay utiliser. Loolu yëpp mën na ko joxe. Donc looloo tax moo xam ne comme man am naa ko. Tey ba tey jii mënuma définir ne bi bu dul stress bi xëj na ci yooyu laa ko jëlee. Kon jot na ma yeete.
Dëgg la.
Parce que tamit kenn du ci wax. Looloo tax ma ñëw Sénégal, parce que le mois de mai, c'était le mois du cancer de la vessie mondialement. Et kenn waxu ci. Man en tant que patiente mu jaral ma ma ñëw pour wax ci, yeete si.
Da nga sàq mi sama laaj, mën nañu wax sànq ci loolu laa bëggoon wax, moo weeru mai bi lañ jagleel weer bi nga xamante ni lañ duppee cancer de la vessie mondialement. Voilà, gis nañ ko ci yeneen télé média yeeg yooyu, ci rawatina bitim réew ñu ko doon waxtaanee.
Voilà.
Ci weeru mai bi ñu génn. Waaye taxawaay bi léegi ban, yow comme que yaa ngi ciy sensibiliser, ban xayma nga ci am ci Sénégal? Waxtaan nga ci ak borom xam-xam, gisante ngeen, boo doon tënk rek lépp ci chiffres yi, rawatina ci ñi muy dal ci ñu góor, ñi muy dal ci ñi jigéen, est-ce que xale yi tamit am nañ ci taxawaay?
Bon, malheureusement fii ci Sénégal, avec les statistiques, comme duñ ci wax, duñ ci sensibiliser, on en a plus depuis 2008. Alors man ci samay gëstu ci laay gis ak sama urologue yi may waxal, surtout le médecin Baye Assane Diagne, mooy sama urologue, moo may teg ci yoon. Donc ci moom laa njëkkee, parce que man fii la ma dalee. Ma jóge fii, mënuñ ma ko faj fii, ma dem bitim réew. Alors loolu tamit nekk problème. Non, maa ngi Portugal.
Portugal.
Parce que bi ma fiy jógee, tumeur rek lañ ma wax. Alors ma ne naa daw Xooli ko, ñëwaat, parce que pour man xalaatuma woon cancer. Et mu ngi sama yaram depuis 2 ans te xaw ma ko. Alors on a les symptômes yoo xamante ne ñu ngi jàkkaarloo moom di ko dund chaque jour te duñ ko faale. Parce que cancer de la vessie dafa nekk loo xamante ni mënoo def dépistage. Donc ci sensibilisation, di déglu sa yaram, di fagaru, mooy tax nga mën a xam leen moo la jot. Alors ku ci mel ni man par exemple, dama xëy suba, ci suba gi ba heure ndékki, may dem toilette lu bëri, di saw lu bëri. Alors bi ma demee di tuur ndox lu bëri, ma ne lii c'est pas normal. Alors ci su man en tant que man personnellement, dama woo ci saa si gastro-entérologue fii. Dem ci saas ki dem seeti ko. Alors bi ma demee di seeti, pour man peut-être dama constipé woon, xëj na mooy def benn, parce que j'ai toujours la constipation chronique, mooy def benn pression ci sama vessie. Noonu laa ko gisee ne mais tey naa dem seet. Bi ma demee seet ci échographie bi la ñu gisee lu niroog tumeur. Mu ne ma léegi li ma gis bëgguma la ko wax tant que defoo scanner. Si laa dem defi scanner bi. Scanner bi ñëw et automatiquement mu ngi noonu ne fang. Wane mu ne ma lii laa doon ragal, mais lii tumeur la. Mais léegi il faut nga dem seeti urologue. Nga daal di daw ci urologue bi. Kooku daal di lay définir ne la effectivement maintenant tu as besoin d'une biopsie. Biopsie bi nekk benn examen non seulement bu cher. Ba pare buñ ko fi defee, il faut ñu yónnee ko ba France, mu jël 45 jours pour yegsi. Boo tiitee, pour man bokk awma 45 jours bu ma xalaat. Maintenant nag bu dee da nga am moyen, mën nga génn dem. Même sama docteur m'a conseillé d'y aller. Parce que aussi après li nga xamante ni moo ciy topp pour def immunothérapie yi, chimiothérapie yi, amuñu ko fii. Amuñu ko, surtout dans les hôpitaux publics amuñu ko. Alors te ñun ñi nga xamante ne dañuy néew doole te mënuñu fay, ci public bi la ñuy dem. Donc bu nu waree dem ci public bi te amuñu moyen yi koy fajee wala amul benn docteur bu ko fiy def, ah, on te reste à la rade. Et ça c'est pas bien. Léegi nag man loolu tax ci sama xeex ma bokk ci benn association mondiale des cancers de la vessie, parce que ba ma bëggee am xam-xam ci li ma dal, mënuma ko woon gis fenn ci Sénégal.
Dëgg la.
Xaw ma woon fan lay dem.
Léegi loolu moo alerté ba mu am nga yow am nga moyen wu dem bitim réew.
Waaw.
Nga ni loolu kat il faut ma xalaat ci ñeneen ñi muy dal te ñu nekk fii ci réew mi te amuñu moyen
Mënoon naa toog sama kër faju noppi jàpp sama ñàmbur, mais du man. Kooku du man.
Dëgg la.
Parce que tamit sunu borom daf ñu teg boo amee dara da nga koy partagé.
Partagé.
Parce que loolu la ñu amee islam tey jii, buñ ko partagé wul woon duñ ci jot.
Dëgg la.
Man noonu laay gisee, parce que sama gëm-gëm moo ma wan ni que ah, lii du natt. Yoon la pour nga éveiller les consciences, yoon la pour nga sensibiliser, dimbali ñeneen. Te
Mais bu ñu ñëwaatee ci symptômes yi, loolu dafa da nga ni amul ay symptômes.
Am na ay symptômes yu bëri sax.
Naka?
Alors ku ci mel ni man, mën naa ne pendant 2 ans ou 3 ans dinaay am ay mettitu ndigg. Alors tu te dis stress bi, liggéey bi, parce que boobu maa ngi Coono, ñun ñëpp dañuy coono.
Coono.
Tu te dis burn-out, tu vois.
Loolu ngay
Alors loolu rek laa mësoon am comme métit. Léegi tamit quand tu es à la cinquantaine, boo yeggee ci 50 at, ménopause dugg la, même symptômes yi ngay am ménopause moom ngay am ci lu bëri ci lu niroo cancer de la vessie, muy la fatigue, muy stress, muy méttitu ndigg ak méttitu nakk, wala nga am ay brûlure ci booy dem toilette. Donc loolu nag boo ci dul pay attention di ko xool sa saw tamit, da ngay dem ba di saw deret.
Deret moom lañ gis sànq ci image yi ñu koy illustré.
Voilà.
Te loolu nekk na lu am solo. Loolu tamit baax na ñu gën ko xam.
Ñu gën ko xam.
Ndaxte yëf yi bu ñëwee ba sonnal la wala muy def signe, dafa bokk ci ngay saw
Exactement, parce que balaa ngay yegg ba deret bi di dem bay xonk, mu ngi lay won ay traces.
Trace.
Te da ñun duñu gestu di xool.
Suñu bopp.
Donc léegi damay éveiller pour que ñu gestu di xool suñuy saw.
Maanaam ñuy déglu suñu bopp.
Déglu suñu bopp.
di Xam bu baax.
Déglu sa yaram.
Déglu sa yaram dafa nekk lu am solo.
Lu ne cuut rek, jógal dem seeti sa bopp. Parce que cancer de la vessie dafa silencieux. Balaa muy ñëw bay yegg si foofu, par exemple bu ma la wanee nii, cancer bi nekk nii. Mais ñun fii Sénégal, on a remarqué sur les statistiques que la majeure partie ñii di ñëw di yegg si, bu ñu yegsee c'est trop tard. Parce que ñu ngi koy muñ lu yàgg, ñu ngi toog di tuur ndox lu bëri, wala ñu ngi am ay brûlure, wala ñu ngi toog di am naq yu metti wala biir yu metti te du ñu faj, dañuy jël paracétamol, wala sama fii day metti, xaaral ma forote ko, wala dem ci mocckat bi. Am naa kenn ku ma xam mu nekk fii, parce que léegi dama build up sama community des cancers.
Maanaam di leen sensibiliser, di leen ñaax.
Si Sensibiliser, di leen ñaax.
Que ni sa ndigg bu méttee rek du mocckat bi.
Voilà. Léegi kooku cancer de la vessie la am, te moom sax basam dem na ba nga xamante ni, parce que da nga yegg foo xamante ni dañuy dindi sa vessie.
am na leneen yoo xamante ni Dëgg la.
Dindi ci say rein, fabriquer la vessie bu bees, Ngay demee foofu. Mais balaa ngay yegg foofu, yaa ta xarit mu laa tardé, seetal sa bopp.
Seetal sa bopp.
Fagaru moo gën faju.
Dëgg la.
Nañ seet suñu bopp, nañuy déglu suñu bopp.
Am na solo.
Bu ñuy jël paracétamol, bu ne kii jël na garab bi moo ko faj, bu ne nañ foroote, nañ dem ci mocckat bi. Terew ma dem kenn ci mocckat, waaye tamit ñuy déglu suñu yaram Dem ci borom xam-xam yi, teel a seeti sa bopp.
ñuy déglu suñu bopp, dem ci borom xam-xam yi. Waaw, pour Xam-xamu tubaab bi baax na ci.
Dafa am solo. Surtout ñun jigéen, cancer bi dafa rare si ñun. Donc buñ koy am, si infection urinaire lañ koy gën a amee tamit. Te infection urinaire dañ koy am naturellement, parce que manque, ñàkk naan ndox da koy joxe.
Te léegi ñu bari
Te ñu bëri duñu dañuy fàtte naan ndox.
Topp jus yeeg ñoom seen rek.
Voilà, wàññi da ndox mu bëri mooy tax nga mën a vider sa vessie. Boo dul naan doo saw, te boo dul saw baaxul. Parce que li nga koy fay denc mooy sécréter ay chemical. Ni ñuy waxee.
Ay séquelles.
Ay chemical, ni ñuy wax chemical ci français. Ci wolof xaw ay substances yoo xamante ni mooy indi cancer bi.
Ah, ferñeent yi.
Waaw, li nga xamante ni fa lay toog di dajale saw bi di fa daje, doo saw lépp ba mu jeex.
Dëgg la.
Loolu mooy dem ba indi cancer, li ciy des.
Li ciy des la.
Voilà.
Te nit ki dafa war a mën a baaxoo.
Dafa war a dem bul ñu bëri dañuy tayal jóg guddi di sawi, dama sa duma naan guddi parce que damay sawi, damay sawi. Sawil, da nga war a sawi.
Baax na.
Voilà.
Waaye boo jékki-jékki saw bu bari bi tamit. Ndaxte mën nañ ci am jaxasoo.
Loolu tamit di nga ci pay Voilà.
Ndaxte saw bu bari dañ lay jox ne la, ah, ñun dañ koy tooñante fii. Donte xaw ma ba xam na borom xam-xam yee ko wax. Moo dañ naan la baa jabetoo. Ndax saw yu bari yi. Nekkete sax ma ni mbirum cancer.
Mais mbirum cancer de la vessie ci la bokk.
Cancer de la vessie daf ci bokk.
Exactement, da lay yebal.
Te tamit nee nañ li koy joxe tuxum cigarette ci la bokk.
Tuxum cigarette mooy numéro 1. Et fii ci Sénégal, c'est le numéro 2 di rey les jeunes de 35 à 45 ans.
Ci tuxum cigarette bi.
Waaw, te loolu c'est alarmant parce que dañu soxla suñu doom yi. Ëllëg ñoo ñuy yore ji. Donc bu ñu gaawee teelee faatu ndax cigarette, nañ bàyyi tux chicha yi. Nañ bàyyi tux lépp li ñuy tux. Ba surtout léegi xale yi dañuy teel a tux. 11 12 ans mu ngi tux. Donc balaa nga yegg 35 ans yi, jeexal nga paquet.
Dëgg la.
Parce que 11 12 ans ak électronique yi da ngay mosantu. Mais balaa 17 ans nga commencé tux paquet. 25 ans, 35 ans nga def deux paquets. Ah, mais il faut nga cancer.
Dëgg la.
Je suis désolée.
Dëgg la. Di fàttali mbokk téléspectateurs yi, tey ñi ngi dalal wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee, rawatina kii nga xamante ni patiente la, maanaam day dund ak feebar bi ñu duppee cancer de la vessie. Sànq maa ngi koy wax mu ne feebaru naq.
Poftan.
Ñu ne paftan bi nekk ci biir, xam naa ne yooyu gars yi ñoo koy gën di développer, waaye baax na ñu ciy wax paftan bi.
Dëgg la.
Mais ñun dañuy wax ci wolof gu simple rek.
Naq.
Nekkati ci biir paftan ba fa ne. Mën na am cancer. Li koy indi ak ni muy def ba tàqalikoo xeet gu ñu mel, sànq rek ñi ngi wax cigarette ci la bokk, waaye produit chimique yi.
Produit chimique yi ci la bokk, eau de javel bi ci la bokk.
Mooy comme ni ñu koy gisee ci image yi.
Ànd yi ci kër gi ci la bokk.
Eau de javel bi sax daf ci am na ci kër yi.
Ànd yi, voilà, parce que duñu sol masque, duñu sol loolu di évaporer, nga koy wan na chaque fois te yaa ngi raxas chaque jour, daf ciy bokk.
yeeg suñu yaay yi dañuy
Ànd yi ci kër gi tamit, saxaar soosu, ah, même jaaykatu gerte, jaaykatu matt yi di lakk, saxaar boobu ngay avaler pendant des années, des années, à la longue ça te le donne.
Loolu nekk na.
Donc Et surtout nag, je point ci Sénégal, bilharziose bi moo ñu koy gën a jox.
Am na solo, ci loolu laa bëggoon ñu des sax, bilharziose boobu.
Donc il faut ñu jóg ci di def ay sensibilisation.
Sànq yaa ngi doon wax ci yenn zones yi nga xam ne dafay am, maanaam fii fleuve bi di jaar, ndox meeg fi nga xamante ne ndox mu taa bi dafay
Même bu tawee nii, ndox mi taa, poto poto yi, yooyu yëpp day indi bilharziose bi parce que.
Te loolu tamit mën na indi cancer de la vessie.
Day indi
Neen sensibilisation naka la ciy demee? Ndax am na ñu lay jàppale ba xam ndax ñii yëngu ci wàllum wér-gu yaram ñi ngi ci état bi, est-ce que ñoom tamit teg nañ ci ay?
Pour l'instant non, je suis seule di def ndax ngir Yàlla li ma mën. Donc ñëw naa pour le mois de mai, j'ai distribué 100 t-shirts yu ma defal sama bopp, may ko doomu aadama yi, sensibiliser. Et puis je suis allée dans les médias sensibiliser. Je suis en train d'attendre parce qu'on m'a dit qu'on va me mettre en relation avec le ministère de la Santé et il y a une autre personne que j'ai rencontrée pour l'assainissement et où on va rencontrer. En tout cas, je suis là jusqu'à dimanche et je suis available pour jàppale Sénégal.
Après Ngay doog a dellu.
Ma ñibbiwaat na faju parce que temps yi dama stop chimio bi.
Te yaa ngi fi woon, waaw, fan yii yëpp yaa ngi fi woon.
Voilà, Fan dama ñëw rek pour loolu. Lii rek moo ma indi, leneen indiwu.
Pour sensibiliser.
Pour sensibiliser.
Te pourtant mi ngi dund ak jàngoro bi.
Maa ngi koy dund et puis tamit pour tamit Ñu bàyyi tabou bi, xam ne tamit le mot cancer moo diis.
mu bàyyi ko fa mu koy fajee ci Europe.
Mais boo teelee jóg, Ñu teel la mën a faj, mën nga ci génn.
Am na solo.
Donc loolu tax ma ne fagaru moo gën faju. Nañu teel a di déglu suñu yaram, comme ça bu ñu teelee xam, dee leen dem ci docteur bi mën leen traité, dee leen seeti urologue, parce que tamit da ngeen di ragal a dem seeti urologue, mais dee leen seeti urologue parce que am na importance.
Moom la ñu wax ci titre bi sànq rek. Moom la ñuy titré, dañ ne cancer de la vessie, briser le tabou, sauver des vies.
Exactement, c'est ce que je suis en train de faire. Et j'ai commencé à sauver des vies et j'en suis fière.
Loolu taxoon sa léegi rek moom laa proposé ci titre bi. Xam naa dinañ leen ko won léegi rek, balaa ñoo jeexal, ngir wane ni cancer de la vessie la, briser le tabou, sauver des vies. Amy Niang la ñu dalal ngir waxtaanee feebar bi. Moom da koy dund, waaye teewul fa mu koy fajee ci réewu tubaab yi. Ñàkk matériel bi waral. Moo tax mu ne xaaral mu ñëw gën a sensibiliser, donte dund na ko fii, mais sensibiliser, gën a woo nguur gi ak yi ñi yor réew mi, rawatina autorités yi, seen ñi ci seen xam-xam màcc, ngir ñu gën a mën a jàppale néew di doole ji, rawatina ñiy dundeek feebar bi. Ñu koy waxtaanee wala ñi ciy wax bariwul, waaye moom di doomi réew mi, nekk bitim réew, di ci sensibiliser, nekk na lu am solo.
Mën naa def benn point rek?
Vas-y.
Voilà, pour le ministère de la Santé, j'ai vraiment besoin de son aide, parce que World Bladder Cancer bi ma nekk, damay wër ci àddina di sensibiliser.
Da ngay tourner, def tourner ci monde bi.
Damay Dans tous les congrès maintenant, je suis invitée d'honneur pour parler de mon parcours et aussi comment sensibiliser les autres. Ma ne leen nag mënuma njëkkee ci yéen, damay njëkkee sama dëkk. Mais tamit bi ma mujjee ci congrès bi ma demoon nii à Madrid, dañ ma bëggoon may benn genre machine u BCG boo xamante ni moom la ñuy utiliser pour faj cancer de la vessie. Mais xawma ban yoon lay jaar pour indi ko, parce que man dama foogoon dañ may may rek ma jël indi. Ñu ne ma non, y a une procédure.
Procédure.
Mais je xawma fan lay fëgg. Ñu ne ma ministère de la Santé. Donc bu dee ñu ngi may dégg, nañ ma wax nan lay def pour comme ça su ma delloo, ñi may rencontré te bëgg a dimbali Sénégal jaarale ko ci man, ma mën a xam fan laay teg sama tànk ak indi ko.
Ministère Ministère de la Santé, bien sûr, ñu ngi lay déglu, jàllaleel message bi.
ak voilà. Waaw, ministère de la Santé, vous avez besoin de Amy Niang. Man defuma ko lu dul ngir Yàlla ak Yonent bi, di leen di dimbali doomu aadama yi. Donc am na, alors pour ça bëggoon naa xam nan lay def pour indi ko, parce que xaw ma ban yoon lay jaar te xaw ma kenn tamit ministère de la Santé, je suis désolée.
Am na ci lu am solo la, message bu am solo. Ibrahima Sy mi jiite mi jëwriñ, nekk jëwriñ ji yor wàllum wérgu yaram bi ak ñiy liggéey ak moom, xam naa dañ déglu message bi ñu mel, waaye jéem la contacter ngir fexe yi tamit ndax yi yokkule pajum réew
mi. Mais loolu laay wër, parce que man mën naa dem faju, mais keneen mënul.
Mu nekk lu am solo. Amy Niang mi ñu dalal tey ci Soir d'info, waxtaanee wàllum wérgu yaram, cancer de la vessie. Bariwul luñ koy dégg wala ñi nga xamante ni ñoo koy dund dañ na pat ak moom. Moom nag di ko dund, ñëw génn ci média yi, rawatina actuellement mi nga xamante ni diggante bitim réew la nekk ak réewam bi mu cosaanoo, Sénégal, di ko wër di waxtaanee jafe-jafe feebar boobu ak ni muy def ba dal, yan symptômes lay indi ak lan lañ mën a def it ba éviter ko. Nekk na lu am solo. Moo taxoon tey jii ñu dalal ko ci Soir d'info, waxtaanee lii ñu duppee cancer de la vessie. Lan mooy kaddu yu mujj yi ak wala kaddu yi nga xam ne moom ngay tëjee?
Waaw, kaddu yu may tëjee rek mooy encore une fois merci beaucoup TFM ci li ngeen ma recevoir. May ñaax tamit képp kuy doomu Sénégal, bu dee yaa ngi may déglu, dee leen naan ndox, dee leen toppatoo seen santé mentale, parce que tamit boo feebaree, bul tëdd sangu foog ne loolu mooy tax nga wér. Li lay rey du feebar bi, sa mental moo lay rey. Parce que gàcce la, niñ may xoolee, yooyu yëpp, tabu boobu il faut ngeen dindi ko, parce que man de wax dëgg Yàlla, positiveness bi ak gëm-gëm bi ma am ci Yàlla moo ma dimbali pour ma mën a dem ba mën a taxaw fii di yeete. Donc ma tey boo demee bitim réew, ñu bëri ñu ngi def loolu.
Ça, c'est une bonne nouvelle. Donc ki yor communication wala bokk ci ñi yor kàllaama, yore nekk di liggéey ci ministère de la santé.
Oui.
Docteur Amadou Sow. Mi ngi naan suñu paree ñu jox la seen numéro moom it ngir ngeen gën a mën a échanger. Nekk na lu am solo. Di ko jaajëfal docteur ci réactivité bi yu ni mel. Message yu am solo ndax njëriñu réew mi la, waaye surtout moom mi nga xamante dafa briser tabou. Moom Amy Niang ñi di
Ma leen di ñaax tamit ñu maa ngi créer cancer de la vessie Sénégal pour que ñu créer communauté, parce que tam ci créer man ci communauté laa jaar pour mën a xam nan laay dundee sama cancer ba mën a dëgër. Loolu moo tax ma ne tam kon naa ñëw ma aider. Tey j'en ai am naa quatre patients yu nekk fii, yuy wax ak man depuis bitim réew. Bi ma ñëwee ma seet si, ma waxtaan ak
Mais dalal, waxuma la yow en tant que doo spécialiste, patiente nga.
Waaw, mais damay gëstu.
Mais ba pare di dalal xelu ñiy dundee
Non seulement dalal xel, envoyer les chez les urologues que je connais, jox leen. Dañ may laaj ami dañ ma wax lii wala laa. Am na koo xamante ni fi man la njëkkee Balaa muy dem docteur, maa ko teg ci yoon, mu dem ba opéré nañ ko, te cancer de la vessie la am. Donc moi, j'en suis fière. Parce que tey jii moom daf may ñaanal, ne ma: "Ami, xamoo ni nga ma dimbalee, xamoo." Et donc c'est ça la vie. Dañuy dimbalante.
Am na solo.
Voilà.
Am na solo. Jaajëf Ami, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la encore une fois encourager, féliciter ci combat bi ngay def. Am na solo. Jaajëfal mbokku téléspectateurs yi, nees tuuf ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi.
Jërëjëf.